Maaleykum mbokki internet yi, ñu ngi leen di nuyuwaat bu baax a baax a baax. Tey nag bu ngeen ñu gisee fu ñu nekk, ngeen xam ne ñi ngi fi nga xam ne moom moo di Touba. Bu ñu nee Touba, xel dem na ci fi nga xam ne moom moo di Jannatu. Tey nag li ñu fi indi mooy fas yéene woon askan wi li nga xamante ni bii tey moom la, moom moo fi xew. Gis ngeen ni sama ginnaaw ambiance bi nga xamante ne moom moo fi am, waa kër Cheikh Béthio yi. Waaye tamit nag am na lu ñu remarqué, parce que gis nañ ne barki dem ba tey Touba mi ngi taw. Situation taw bi aussi nañ ci laaj askan wi naka lañ ko gisee. Libaas doo def li topp ma daal di ànd ak mbokki askan wi ak mbokki murit yi, ñu laaj leen naka la ñuy dundee màggal gi. Acca Libaas, topp. Acca Serigne Saliou mi ngi nii, nee naa la moom itam bokk na si jàmbaaru Cheikh Béthio yi, ndax chaque année bu ñu ñëwee fi dañ ko fi fekk mu nekk ci li nga xam ne moom moo di ci waar wi. Sëñ Saliou, naka ngeen di préparé li nga xam moom moo di
màggal gi? Waaw, sant Serigne Touba rek, te sant Serigne Touba war na ku ne, ndax bis bi ba ka magu murit yi doon def, maanaam dañoo ni tabaskiwaat, Serigne Touba ne leen du tabaskiwaat, màggal, ndax bis bi saa su ñëwatee nañ si sant Yàlla sunu borom. Serigne Saliou def xolub bëgg ak xolub cofeel ba nu ànd ak Serigne Béthio, ndax dafa ni Sëñ Béthio naa dugg fu ne jël fa gën tëggale koog sa jëmm ji. Barki Serigne Saliou. Kon ñun luñ sant Serigne Touba dese bor, waaye mënoon nañoon mel neneen, waaye Serigne Saliou woon ni def xolub muñ, xolub togg di joxe, ndax diine l'islam togg joxe dañ ko fay fekk. Barki Serigne Saliou, lu Yàlla ne xitmiloo ala daawdo sukkuran daawdo, yow sant sa waa kër, sant gi mooy rendi bernde, amul xaaji amul seen ba ko sëñ Béthio di wax, maanaam ku ñëw na ngeen jox, waaye bernde yii xam nga ne xajul ñu ñi di ko togg. Kon luñ sant Serigne Saliou dese bor, lu Serigne Saliou ne jox leen man ndaw ñi ma des si ñoom, la Serigne Touba daan def sa mag ña, donte yàlla ma ko ma barkeeloo ko mooy tey jii. Barki Serigne Saliou, ndeke Serigne Saliou way sunu borom, waaye cofeel gi yooyu maanaam munu, waaye kéemaan la. Barki Serigne Saliou, maanaam bisub tey ji bisu mbégte la, ku la xuri jéggal ko, ndax màggal gi màggal gee ko laaj, ndax kenn ku ney ñëw, ndax Serigne Touba dafa doon ne képp kuy ñëw bu leen ko bundu xatal, bu leen ko solo, ndax kenn ku ney ñëw, ndax ñun luñ sant Serigne Touba dese bor. Waaye waa kër Sëñ Béthio ñoo ngi sant bu baax ñun, xaw ma ku ko yëgul, waaye ñun yëg nañ màggal gi, di ñaan ñu ñëpp fekkee ko. Serigne Béthio, Yàlla nañ Serigne Saliou taa si barkeem. Serigne Saliou ndigal ci sunu sang, sunu xalifa, ñoo ngi ñaan Serigne Saliou Yàlla na ëpp ndam fa Serigne Touba.
Cheikh Béthio Thioune, gis ngeen ko noonu nekk ci liggéey bi. Chaque année bu ñu ñëwee dañ ko fi fekk moom itam muy def li nga xamante ne moom moo di waar wi. Waaye nag ba tey nag Libaas, nañ continuer liggéey bi rek, daal di ànd ak gars yi ci li nga xamante ne moom moo di préparation màggal gi.
Mbeen mu nga ab mu sëñ Fallou.
Mbeen mu sëñ Fallou, ñu ngi lay nuyu bu baax a baax.
Maa ngi leen doolee fay di leen siyaar.
Ñu bëggoon xam ren naka ngay préparer màggal gi.
Waaw, màggal gi daa ala doome, ndax sunu sëriñ Cheikh Béthio da daan wax moom ko kori mbax mu ti mbax ko ko. Jëfam ci màggal gi kenn mësu koo jëfe, ndax Sëriñ Saliou def na ci moom loo xamante def ko ci ndey, def ko ci doom, def ko ci jabar, def ko ci kenn, muy gaynde ak màggal.
Dëgg la.
Moo tax ma ne ko Seex Gaynde, Seex Gaynde laa ko woowee. Mu bëggoon ma lool, am ci man yitte lool, am ci man cofeel. Bi mu nelawee rek laa effacé wu toog ba sëñ Sall Gueule Tapée toog, ma toog. Sëñ Sall Gueule Tapée jël jëmmam ji tàbbal ci sëñ Muntaxa. Mu sëñ Muntaxa muy sëñ Touba, tàbbal ci sëñ Muntaxa di doxe ndigal, di bàyyi ay tere. Kon nag bisam bii du def lu dul rek Dakar ko jur muy sëtub lu ngoom saf sàpp lay def. Li ma ne ko sëñ Sall Gueule Tapée, yaa di ndindi, yaa di ndindi, ndindi sëñ Touba kenn du ko dindi, yaa di ndindi. Tubaarkàlla maa sal sëñ Sall Gueule Tapée la jantal maara comme baayam. Ñun dañoo am jantal maara nag.
Kan mooy jantal mara bi?
Sëñ Sall Gueule Tapée.
Sëñ Sall Gueule Tapée.
Ak Xaadim Cuun jantal maara lan.
Macha Allah.
Yàlla dogal sama sëñ Abdou Mbacke doomu sëñ Baara Mbacke surtout sëñ Fall direct ma tudd mbeel mu nga mu sëñ Fall ñibbi waat ca waa kër sëñ Touba. Waaye nag sëriñ Béthio nag laa la cat macha Allah. Ko kori mbax mu ti mbax la ko.
Fii nga xam ne situation bu xaw a critique la, parce que ndëgg ni daaw boo xoolee cantakoo ni fii yëpp ni nga ko doon taal di defar li nga xam moom moo di ndékki yeeg añi. Waaye tey boo xoolee situation bi dafa xaw a compliqué, parce que taw bee tax boobu ba tey mënaguñoo taal. Gis ngeen que nii tey gisagoo benn cin bu tàkk actuellement. Waaye nag dafa mel ni ñoom ñi nga xam ne ñoom ñoo di cantaakoo ni taalibe Serigne Saliou yi, taalibe Cheikh Béthio yi, ñoom ñi ngi lijjanti situation bi, ndax boo xoolee tey ndox mi ëppoon na nii, waaye dafa mel ni ndox mi maa ngi dem benn par benn. Libaas, nañ dem xooli mbokki taalibe yi fële. Modou Faye, ñu gis la yaa ngi fii ci Jannatu, waaye nag gis nañ ne am na situation bi fi am, mooy démb dafa taw.
Mais ndox mi mi ngi fi, naka ngeen di lijjantee situation ndox?
Ñun de ni ñëw, xam naa ne moom taw bi démb lu ñu yàqal bëri na quoi, mais dañuy sant Yàlla ndax xéwal la. Xam naa ne lii moom moo ñu teree taal, taw yi mooy lii moo ñu teree taal lii. Xam naa bu paree dañuy ñëw taal léegi nii nii la ñuy ñëw taal jàpp suba, parce que ay ndékki la ñuy togg. Waaw, pour ndékki suba la.
Mais yaakaar ngeen ne balaa tay, balaa suba ndox mi na fi jógee ngeen commencé?
Si kàttanu suñu borom. Am na année boo xamante ne doon na taw sax, mais bu ma nay taaxee moom, wax dëgg fa Yàlla, dañoo continuer togg noonu la ba benn taal fayul, barki Serigne Saliou. Waaw.
Naka ngeen dundee situation màggal gi ren?
Waaw, kontaan rek ak mbégte. Waaw, xam nga sëñ moom bu wootee moom sa waay loo sonn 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 sox mbégte ngay demee. Waaw.
Démb taw na fi ci Touba taw bu metti. Naka ngeen di dundee situation ndox mi ak cérémonie officielle bi nga xamante ne fi lañ ko war a defee ci Jannatu?
Waaw, alhamdulilah rabbil alamin, ñu ngi sant Yàlla bu baax, di julli ci Seydina Mohamed, xam nga, di gërëm sëñ Saliou ja sang sëñ Béthio, ñu koy gërëm bu baax. Ndox mi nag Yàlla la, xéewal la, xëy na quoi, Yàlla moo tax moo waral moo def lii, xéewal la. Mais xëy na ñu ngi ci kawam, pompe yi ñëw na, jëwriñ indi na lépp, matuwaay yi ci war yëpp, ñu ngi ci kawam di ko defar fi mu ne, incha Allah rabbi ñu ngi waajal nag. Waaw, li amoon daaw, lu raw lu rëy, lu raw lii moo fi nar a amaat ren bu soobee Yàlla. Waaw.
Yaakaar ngeen ni kon balaa suba ndox mi dina fi jógee?
Waaw, ndox bi dina fi jógee, jeex na presque, booy xool jot ndox mi jeex na ba pare, bari woon na fii quoi. Mu jógee danoo gas ay pax ak yëpp defar fi mu ne, moom la ñuy waajal ni bu soobee Yàlla.
Macha Allah, ñu ngi lay jaajëfal. Ba tey nee naa la moom itam, moom nga xam te moom moo di Maam Saliou, nekk fii ci kër gi, di taalibe Serigne Saliou, di taalibe Cheikh Béthio, moom itam mi ngi fi nga xam te moom moo di ci préparation yi. Maam Saliou, ñu ngi lay nuyu.
Ñu ngi delloo ziar bu wér.
Maam Saliou, situation taw bi tey dafa mel ni xaw na critique, xaw na yàq liggéey bi.
Na xaw na yàq tuuti rek, mais ñu ngi koy defar. Waaw, xaw na ko yàq tuuti, mais ñu ngi si kawam laay. Ñu ngi koy jaayante laay, jaayante rek.
Am na solo.
Waaw.
Naka ngeen di préparé li nga xamante ne màggalu ren bi la?
Waaw, màggal gi ren gi moom sant nañ rek, sant nañ bu baax, sant nañ bu baax a baax a baax. Saa yi moom xolu mbégte la quoi, bisu mbégte la quoi, waaw, bisu mbégte la quoi. Na ko gars yi jaayante rek, jëmmi Serigne Touba.
Am na solo.
Am na.
Jërëjëf Maam Saliou.
Jaajëf te.
Maa ngi sant bu baax.
Tur bi lan la?
Soxna Ami Dioum.
Caméra bi.
Soxna Ami Dioum. Soxna Ami Dioum.
Soxna Ami, ñu ñëw fekk la fii ci Jannatu, nga bu nekk ci préparation yi, naka ngeen di dundee li nga xamante ne moom moo di màggal gi?
Jërëjëfati Serigne Saliou, jërëjëfati Serigne Saliou. Ñu ngi ñaanal Cheikh Béthio Thioune ay ndamam yokk ca kanamu Serigne Saliou. Ñu ngi ñaanal Serigne Mountakha Bassirou mu yàgg fi lool te ànd ak wér. Ñu ngi ñaanal njabootu Serigne Saliou gi yëpp. Ñu ngi ñaanal sunu Serigne, Serigne Saliou Ndigal Thioune, mu yàgg fi lool te ànd ak wér. Jërëjëf.
Tey situation taw bi yàqul dara ci liggéey bi?
Non, yàqu si dara. Waaw, yàqu si dara moom. Sant nañ bu baax a baax, sant nañ bu wér, incha Allah.
Macha.
Santaat sëriñ bu baax a baax ci dimbali gim ñu dimbali ba ñu fekkewaat ko. Tey ñaanal Sëriñ Saliou Ndigal Thioune mu yàgg fi te wér. Waaw, ni ñu ko préparé de mooy ni ñu ko daan préparé, ndax at mu ne ak yokkute da ciy am. Yokkute gi nag moom ñëpp teg nañ ci seen bët, ndax fii ñu ne at mu ne fi laa daan toggee waañu sañtaan bi jëm bërëbub Sëriñ Saliou. Ñu dem ba mujj sëñ Xaadim Ngom ñëw fi yokk cin yii, ñu ànde koog moom te fas yéene togg loolu muy ndékki bisu màggal ak añ bisu màggal bi jëm bërëbu sëñ bi.
Macha Allah, ren ñu gis ne dafa xaw a taw, ndax du yàq dara ci li nga xamante ne moom moo di màggal gi?
Waaw, du yàq dara de, ndax màggal gi moom Sëriñ Tuubaa moo woote, mu ni sant kaa leen sant le ma Yàlla. Moom taw bi jaam la, ñun jaam lañu, day dox wàllam, ñuy dox suñu wàll rek. Te Sëriñ Sall dafa ne woon ndox mi li muy yàq, li muy defar ko ëpp, kon duñu yàqal dara. Mun na am Sëriñ Tuubaa mi nga xam ni moom bis bi dana ko rus ba du ci yàq dara.
Ami ña nga, naka nga gisee li nga xamante ne moom moo di màggalu ren bi?
Ah, màggal gi moom, wax dëgg Yàlla, niñ ko gisee moom yokk rek. Wax dëgg Yàlla, bu déwénee Yàlla na raw comme bii rek. Waaw, loolu daal lañ am luñ ci war a wax. Sëñ Béthio Thioune tamit sama sëriñ la, cantaakoon laa. Ma ñaan sëñ Béthio Thioune Yàlla na suuf sedd ci kawam, Yàlla na ko malaakal yërmande teertu. Màggal gi moom ci kaw ca kanam rek. Waaw, yokk rek nag, loolu rek laa am lu ma ci mën a wax.
Macha Allah, macha Allah. Mais situation de taw bi yàqul dara ci màggal gi?
Ah déedéet, yàqul dara moom, wax dëgg Yàlla, ndax man màggal gi moom instant yi yëg naa ci sama bopp, ndax am naa ci loo xamante ne nii bërki démb aw ma ko, mosuma ko woon a am. Fekk Nañ ma fi may jaayee, jox ma samay bernde, jox ma xar, li ma ci war a def yëpp def naa ko ci, ndax lépp sëñ Béthio Thioune moo ko waral. Su ma ñëwul woon fii, mën na am duma ko am. Waaw, kon boog Serigne Saliou dama koy ñaanal li mu bëgg ci àdduna, yàlla na ko Yàlla defal, muy doomam bi sëñ Saliou, waaw.